Day jël ab sañ-sañam, am fit, di yox yoxi, du ragal. Wax nañ ko ci Ablaye Wade, wax nañ ko ci Macky Sall, wax nañ ko ci Jomaay mii fi nekk nag, président Jomaay, wax nañ ko ci. Nguur day boppu njiit day am fit te bane lu yox yoxi. Bu ñuy waxee ñu ni kilifa diine yi nee na nii dawal, kilifay aada yi nee na nii demal, waa l'école bi nee na nii dewal, waa ñii dem na nii demal, ku wax nga daw tip tëb ak boole ko bëgg ñu falaat la. Ah waaw, yow yooyu yëpp boo leen boolee doo wax kenn dara. Waaw, nii la demee, mooy da ngay koy yemale ci benn mandat bi, ñu jub ak ñu jubadee ñu wax la benn mandat bi. Yow sa jaan wàcc na, def nga li nga waroon a def, waaye benn mandat mos ngaa nekk président doy na sëkk ab tiitar. Ndax mënoo defar réew mi, bu na joxee 100 mandat it mënoo koo defar ba mu jag. Yàlla rek moo mën a jagal ba mu jag. Su kenn ku dee yóbbaale mébét. Boo fi mun la joxee président Diomaye, buñ la joxoon 50 mandat it, bu soobee Yàlla bu mandat ba mujj jeexee da nga fi bàyyi mébét moo deful. Kon nag di bëgg aw nit, bëgg ñu la faral, di ragal sëriñ bu la xupp, di ragal élèves yu kerew, di ragal alkaati yu def nang yu la nun koy waxeeti coup d'état ak yooyu yëpp, di ragal loolu ba doo jubbante réew mi, du dëgg du yoon. Maa la koy wax, nit dafay ñeme. Buñ la joxee waa réew mi yëpp a daje jox la sañ-sañ bi. Réew mi yëpp moo daje jox ko sañ-sañ bi, ni ko lii moo nu naqari, na nga ko faj, ak lu mën di xew faj ko, ak lu mën di xew faj ko, bu ko bàyyi. Gis nga ko, nit ñi dañuy wax rek. Président Macky Sall bi mu tàngee, li ñu njëkk a wax mooy xoolal, nee na ñëpp a yem quoi, bon citizen yëpp, xaw ma citoyen yëpp a yem, yëpp a yem kay. Moom dafa waroon a wax ne maa ko wax, maa wax ni ñëpp a yem, parce que yéen a ma jox yëf yi te nii la mën a demee. Ku nekk benn carte d'identité nga yor, ci carte d'identité bi nga yor dayo nag yemul, waxuma ko te man maa leen ko wax, waxuma ko, xam naa ni dayo bi, ndax maay président, xam naa ni dayo bi yemul te ñu ngi may xàllal comme xam naa loolu, xam naa li ci des. Loolu la waroon a wax, waaye daw. Gisoo Jomaay bi ñu ko waxee ni ko da ngaa waroon a jëm dem fii, boo nga waxee tuddloo sëriñ si, da ngaa waroon a tudd sëriñ si, faale wu leen. Nii la, bu leen faale. Parce que faw am koo xam ne kii day yëkkati dem ci internet bi naan dafa waroon a wax lii. Xoolal bi mu demee Touba, ñu bari nga wax da ngaa waroon dem ci jàng bi ñoo njëkkoon parce que ñoo la faral, la faale wu leen. Dem na fa tey. Ba mu jotee dem na fa, wax na la mu fa war a wax. Nit day am fulla, am fayda, am fit, defar réew mi. Waaye nag waa réew mi danoo war a xam ni dañuy defar réew mi te ñoom la ñuy defar, defaruñu kenn. Jubbanti bi waa réew mi la, nekkul ci bant yi. Kenn jubbantiwul bant yi, waa nit ñi la ñuy jubbanti. Kenn ku nekk na préparé sa bopp ca la nga doon def, seet ba xam lii lu war la am déet. Am na ñoo xam ne ñii la ñu nekk dañ ko war a bàyyi te wuti liggéey. Du liggéey, du liggéey. Dañ ko war a bàyyi ca saasa, lañ ko war a bàyyi, ndax danañ war nañ leen faa fekk jële leen fa. Jaay ci mbedd mi fu la neex nga jaayee fa, dem di yor sab saak di lijjanti yoo xam ne kenn xamul lu muy lijjanti ak yeneen yu ni demee. Foo dugg boo doo jaaree Sandaga fii am ñoo xam ne ñii nangu wunoo jànge, nangu wunoo wuti métier, nangu wunoo wuti liggéey, nangu wunoo wuti dara. Fexe nan ba xam Ndakaaru, ba xam ko dugal ci seen poos. Foo jaar ne looy bëgg yow, loo soxla, boo ko nee montar laa bëgg, mu ne xaaral ma ñëw. Xaaral ma ñëw fan? Ne ko fee mooy jaay montar yi, doy na ci. Lu ci sa yoon ci xaaral ma ñëw wuti li montar. Loo bëgg? Dama bëgg garab. Xaaral ma ñëw, indi 50 la, xaaral ma dem fee. Waaye du liggéey. Bàyyi leen loolu te dem wuti liggéey. Liggéey ngay wuti. Jaay ci mbedd mi foo war te jaay amul dara. Dama bon parce que nun bëgg noo dem ci géej gi. Demal ci géej gi, ma ni demal ci géej gi, dofoo jinne jàpp la, demal ci géej gi. Yaa bëgg a dee, demal ci géej gi. Bàyyi loolu, du liggéey, du liggéey, bàyyi ko tout simplement.